Ñu daal di jàll ak Fabrizio Romano, moo nga ñu xamal ne kii di Ajax Amsterdam ak seen attaquant boobu di Antony ñoo ngi xaar rek beneen offre boo xam ne si Manchester United dina ko daal di indi. Depuis démb Manchester United nag offre bi mu njëkkoon a indi mu ne toll na ci 80 millions d'euros, waaye 80 millions d'euros yooyu Ajax Amsterdam daf ko rek daal di woon bañ. Ba tax na rek kii di Ajax moom ma ngay rek dégluwaat Manchester ban offre la na ma tegaat ci table ji. Ginnaaw bi daal kooku rek di Ajax sax ñoom tàmbali nañoo wër rek remplaçant wu kooku di Antony ba nar a jënd sax ki nga daal moo di Hakim Ziyech, di doomu marocain bi nekkoon fële ca Chelsea. Ñu ne moo nar a remplacer kii di Antony moomu nga xam ne si daal kii di Manchester United jamono ji mi ngi def lépp pour daal di koy rek. Ñu daal des ak journal bi di Marca. Journal Marca moom daal dina ñëw rek ne Manchester United dugg na ci lang gi pour daal di jënd ki daal moo di rek Memphis Depay, di doomu rek it Hollande bi nekk fële ca Barcelone. Ñu ne nag ba tax na Manchester fi mu toll daal teg na lu tolloog 10 millions d'euros ci table Barcelone rek pour mën a jënd rek doomu hollandais boobu di Depay. Loolu bokk ndaj ci lu journal boobu daal di gën a xëy fësal. Journal Sky Sport moom dafa daal di ñëw ci négociation yi nga daal moo doxoon ci diggante Juventus ak Depay. Juventus dakkal na ko, génnee na loxoom ba mu set ci jëndum ki nga daal moo di Depay. Ginnaaw bi nga daal Depay moom te leen doon laaj ñu fay ko salaire 8,5 millions d'euros par saison. Loolu nag la équipe bi nga daal moom moo di it kooku di Juventus mënul. Ba tax nag jamono ji daal ñi daal di far rek bàyyi boobule dossier. Jamono ji mu ne daal ñoo nga jublu ñoom waa Juventus fële ci Olympique de Marseille pour waxaale ki nga daal moo di Malik. Ñu ne moom la ñu bëgg rek recruter jamono ji. Loolu it bokk na ci lu journal boobu gën a xëy fësal. Ñi daal dem ak journal bi di The Athletic, moom it daal dina ñëw ak ki nga xam daal moo di Frenkie de Jong mi nga xam daal kooku di Manchester United moom mi ngi ko doon waxaale bu yàgg ba léegi, waaye nag kii di Frenkie de Jong moom moo nangul woon a jox accordam waa Manchester United, doonte Manchester United moom daal di woon nañ jël ay offre yu bari teg ci table ji pour mën a jënd doomu hollandais boobu. Manchester United nag ginnaaw bi nga xam daal jënd nañ kooku di Casemiro, te ba léegi kii di Frenkie de Jong moom waxagul rek lu leer ci ak ñëwam foofu ca Manchester United. Loolu moo tax Manchester United moom wan nañ ginnaaw boobule dossier, génn nañ ci ba mu set wecc ci njëndum ki nga daal moom moo di rek it Frenkie de Jong, buñ sukkandikoo ci journal boobu di The Athletic. Journal day Telegraph moom Chelsea la daal di xëyee mi xam daal nam naa rek génne xaalis bu takku pour rek daal di renforcer li xam daal moo di rek équipe bam bi. Ñaari joueur a ngi nii yoo xam daal bu ñu sukkandikoo ci journal day Telegraph ma nga ñu xamal ne Chelsea moom génne na 55 millions d'euros teg ko ci table ji pour rek man leen a recruter. Ka ca bokk na ca rek ki xam daal moo di rek Anthony Gordon ak kii di rek it Wesley Fofana. Mu ne ñaar ñooñu jamono ji rek moom kooku rek di Chelsea ñoom lay waxaale pour recruter leen. Journal bi di Daily Sport dañu xamal ne daal kii di Chelsea kay lam génne jëpp xaalis gën naa bari lool, ndax mën nañoo wax ne 450 millions d'euros mu ngi ci taabulam, te ñeenti joueur bëgg na leen a recruter. Ginnaaw ki xam daal moom moo di rek Anthony ak kii di rek it Fofana, mi ngi waxaale kooku di Pierre Aubameyang, doomu rek it Gabonais bi nekk fële ca Barcelone. Waaye it jamono ji Rafael Leao bi nekk ca Milan AC, jamono ji it kii di rek it Chelsea ma ngi koy bàyyi xel bu baax a baax pour daal di koy recruter. Kii di Chelsea nag ay renfort yu am solo mënees na ko faa gis fii ak mercato bi di jeex. Loolu bokk na ci li journal yooyu gën a xëy fa. Ñu daal di jàll ak journal boobu daay mel ma ñu xamal ne kii di Pierre Aubameyang moom Chelsea teg na première offre am ci table ji pour rek daal di koy recruter. Équipe bu Chelsea bi nag proposé na Barcelone 14 millions d'euros. Jamono janjal kooku di Barcelone ma ngay xaar lu tolloog 20 millions d'euros. Moom Pierre Aubameyang mi xam daal 11 but la dugal Barcelone ci 17 match yi xam daal jot na kaa joué ci saison bi xam daal ci la ñu rek daal di génn. Kii di Barcelone nag jamono ji dafa yittewoo daal di inscrire kii di Jules Koundé mi xam daal jënd na ko ba noppi, waaye ba léegi rek ñii di waa Liga dañoo bloqué rek pour ñu mën ko inscrire ginnaaw ñàkk respecté li nga daal moo di wàllu fair play. Loolu nag tax na ba kii di Barcelone moom na ma jaay kooku di Pierre Aubameyang pour mën a inscrire seen défenseur central français boobu. Jamono ji nag Barcelone ak Chelsea mu ne jege nañu rek daal di juboo, ndax kat négociation yi moom mi ngi gën di avancer. Loolu bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal. Ñi daal di yàlla ak journal bi di Manchester Evening News bi xam daal dafa daal di xëy ne Bernardo Silva du jógee fële ca Manchester City, fa la nam ma déjà rek saison bi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Mu ne kàddu yooyu nag xamle mooy directeur sport bu Manchester City di Fran Soriano, moom moo daal di xamle xibaar bu mel noonu. Doon te kooku di Bernardo Silva nag bari na équipe yoo xam daal ñoo ngi koy tàllal loxo pour recruter ko, bokk na ca Barcelone ak Paris Saint-Germain mi xam daal jamono ji seen bëgg-bëgg yëpp mooy jot ci doomu portugais boobu. Waaye jamono ji Manchester City moom daa noppi pour mooy ca ba mu dëgër pour bañ a tàqale ko seen milieu terrain boobu, bu ñu sukkandikoo ci journal boobu di Manchester Evening News.
Ñaari jàll ak journal bi nga xam daal moo di Marca. Journal Marca moom daal di ñëw ci Sergio Ramos mi nga xam daal jamono ji nag moom mi ngi rek am bëgg-bëggu dellu si waat rek équipe nationale bu Espagne, ndax kat doomu espagnol boobu di Sergio Ramos mu nekk fële ca Paris Saint-Germain dafa bëgg ànd ak équipe nationale bu Espagne pour daal di dem fële ca Coupe du monde. Ba tax mu ngi waxtaan ak kooku di Luis Enrique pour convaincre ko rek mu daal di koy mën a yóbbu. Ginnaaw bi nga xam daal moom dafa waxoon ne daal dafay daal di jógee équipe nationale bu Espagne ca mars 2021 ba la ñu daal di jógee, waaye jamono ji moom dafa daal di bëgg a dellu si waat rek pour wutali lii di Coupe du monde.